Ki ñuy wax Abdou Nguer di chroniqueur, di jàngat yenn xew-xew si réew mi, moom itam jàppoon nañ ko.
La ko tax a siiw rek daal di sëkk, la ko tax a siiw jeex na kay. Nan tooy.
Lan moo ko tax a siiw?
Gone ga saar.
Xibaar sax liñ jàngoon si daara ja, buñ fàttewulee, Yàlla mu ngi doon wax ne: yaa ayyuhal ladina amanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala. Tey boo ñu doon jàngatat aaye boobu noonu ak nii, am na soxna soo xam ne daanaka bëgguma jaar si tur bi, mu daan toog si télé ne moom day jàngale ay sëy ak yu ni mel, di wax ay wax yu ñàkk teggin, daanaka Yàlla nañu si Yàlla musal. Ba fan yi ñu arrêté ko, wax ji nag am ñu commencé taxaw naan waruñ koon jàpp, da doon jàngale.
Da ëppal lool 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 lool. Te man li ma jaaxal mooy modèle yi mu xàmmee moo jaaxal, nu ne ko xàmmee modèle yëpp te jigéen wax dëgg Yàlla.
Ma ke saa ñoogu xam kii.
Assane
Assane Mesere. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen di safoo seen bi di Mahmoud TV, muy la chaîne de l'éducation islamique. Comme saa su nekk ni ñu koy amalee si émission bi nga xamante moom moo di jàngatu si bés bi, saa su nekk ñu ci ànd ak Serigne Cheikh Ibrahima Ba, ñu gën ko miinee si Cheikh Taysiir. Balaa ñuy commencé si biir li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi rek, ñu bàyyi Cheikh bi mu nuyoo ak téléspectateurs yi koy seetaan fii si Mahmoud TV. Cheikh bi, ñu lay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nam mën na lool ndax émission bi xawoon naa ko di am. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu mbokk Sénégal bi, di ñëw ngir fas yéene ànd ak yéen jàngat li xew ci réew mi en tant que citoyen.
Macha Allah.
Bismillah.
Cheikh bi, ginnaaw bu nuyoo téléspectateurs yi, tey moom xam naa waxtaan bi dina xaw a wër si biir jamono ji ak jamono ji weesu.
Dëgg la.
Ñu fas yéene waxtaan si xew-xew yu jotoon na xew si corona bi ak coow li nga xamante ni fan yi commencé na yëngatu si réew mi. Tey ñu gis ne corona bi ñu waxoon ne moo fi nekkoon, ba Yàlla dogaloon ñu doon tëj ci wàllu couvre-feu ak yooyu noonu, am na xaalis bu jugeen bitim réew ngir ñu séddal ko réew mi ak yeneen ak yeneen. Ñu gis ne xaalis boobu nag commencé nañ di si audité, di ko laajte, ba mu commencé di jur polémique si réew mi. Naka nga gisee yooyu la mbir?
Waaw, gannaaw loolu Yàlla mooy nattoo woon benn mbir boo xam ne mbir bu doy waar, mbir loo xam ne askanam daa nekkoon lu ko neex. Ba xëy xëy ñu suuf rek tubaab yi dañoo corona, ñun tamit wàll ñu dañoo corona ñun tamit. Léegi koo xam ne corona wu waaye dañ koy forcé corona. Sëñ Muntaxa waxoon rek, corona moom boo kenn wax dara, boo kenn tooñ, lu ko waa wax tooñ. Ni ñun na xool, dañ xool suñu diggante suñu borom. Moo tax Sëñ Muntaxa moom doon exemple dëgg-dëgg rek ci corona, ndax moom ba ñëpp tëjee suñu jumaa, moom tëj suñu jumaa Yàlla ji nekkoon Tuubaa. Ndax xam ne ne nit buy feebar ak buy wér dafa war a julli.
Waaw. Dëgg la.
Ba ñu si lislaam sax danaan la boo tëddee sax mënoo dara sax, danga war a xayma julli.
Waaw.
Kon nag bu feebar ñëw tëj ay jumaa, wax dëgg Yàlla ñàkk a dégg lislaam ci la bokk. Ginnaaw loolu nag xaalis bëri ko wóor na fi.
Waaw.
Chef d'entreprise yeeg ku nekk naan am rek nga ni ko, ndax ngóor soosu moo fi woote woon ne nañ ko dimbali ngir mu dimbali nit ñi nekk ci feebar bi.
Waaw.
Ba gaa yi toll 1000 milliards, 1000 milliards dañ day defoon. Te moom ndax joxoon na fi 200 milliards, 200 millions.
Waaw.
Ba léegi Baye Fall sax naan 200 milliards suñ moom du rees.
Ndeysaan.
Nañ ko génnee. Bu ko defee da nga am problème. Nekk da woo ñun li ñuy tëj 20 heures ak 19 heures yëpp. Gaa yaa ngi paajoo alal ji.
Ñu ngi tëj nit ñi di faj alal.
Di paajoo alal ji.
Waaw.
Ministre bu nekk ñu tubb jox ko. Mu séddu ak i gaayam.
Ndeysaan.
Ñu dund seen oto, ñu takkaat seen i jekk, ñu defar seen i kër, ñu tukki, ñu dem ko dëkk. Ñun ñoo xam ne innocent yi ñu tëj ñu. Kon naa li si gën a doy waar nag, man li si gën a doy waar si xaalis bi mooy wóoragul sëriñ daara ba léegi, te ñu si gën a sonn de.
Dëgg dëgg.
Xanaa sëriñ daara lépp ñu woo, yoo xam ne woon ndax bu leen joxoon xaalis leen woo.
Waaw.
Waaye woote bi woot na fi géwél yi.
Waaw.
Woo fi mbër yi. Woo fi musiciens yi. Woo fi politiciens yi.
Waaw.
Sëriñ daara yi xanaa bokkuñ ci réew mi, xanaa ñoom lekkuñu woon. Te pourtant jamono jooju dañoo jàpp sëriñ daara yi te seen daara yi.
Waaw.
Jël seen donga yi leen delloo fa foofu seen i kër. Te booba ndimbal ñoo si gën a yeyoo nag, wax dëgg Yàlla.
Wallaahi.
Ñoo si gën a yeyoo. Kon réew mi day wane ne nit ñi de naka jekk suñu nguur yi su mu saan jaar dañ naan nalawal.
Di lekk suñu kaw.
Waaw.
Sénégal dañoo maanaam nit ñi dañoo xaw a maanaam ñi jiite woon boobu. Dañoo ñàkk yërmande ba lool lool lool. Léegi koo xam day am 100 dërëm, yow nga liggéey sa 10 dërëm, mu téye dërëm 100 dërëm bëgg a lekk sa 10 dërëm. Ndax ñàkk war ma gi ñii moom yaakaar naa ku leen tegoon nii sax ñu toog. Waaw, ndax feebar bu toll nii, ñun ñëpp di tiit naan ñaari dee ëpp xëy naan kat naan cas contact ak Cas communautaire rek, xaw ni ñu koy waxee noonu.
Cas communautaire.
Te man feebar li may gën a jaaxal man.
Waaw.
Man wax dëgg Yàlla mosuma gis ko corona te dëkk laa dëkk.
Waaw.
Am naa fi mbokk, am fi ay xarit, am fi ay àndandoo, gis ma ko feebar, gis ma ko gis ko feebar.
Waaw.
Ba ni corona jeexee. Xanaa man yaakaar naa corona ndax fekk lu ñu wax ne corona naan daa doo xeeñ rek. Sa bopp day méttee ngay tësooli. Ah, loolu dara naa fi kon maa ko indi. Kon xam naa maa ko indi moom.
Waaye feebar ba di jiitu fi corona.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Grippe lañ jëloon fii rek.
Xam nga tubaab ñëw bu soj te Sénégalais moom ñëw africain ñëw nga soj.
Waaw.
Ñun damaa yaakaar man damaa am lu jàngat ak. Damaa yaakaar ne tubaab yi ñoom dañoo feebaroon, ñu xam ne seen feebar bi duñ ko continuer noonu ko bëri si africain yi.
Waaw.
Africain yi dina raw.
Wax nga dëgg de.
Ñu ne kon nañ si bëri africain yi ndax ñu ñëpp ñu dundandoo ko. Ñu bañ ñoo raw. Ndax fekkoon ne tubaab la ko feebar. Ñu tëj leen, quarantaine leen. Africain ñoom mën nañu continuer activité te boobaa balaa ñuy jóg ci fi jóg feebar bi.
Waaw.
Afrique mën naa dox ay jéego yu sore sore sore.
Dëgg la.
Moo tax yaakaar ne moo tax ñu laa wàññi africain yi rek dugal leen ci. Waaye corona moom boobu moom amoon na ci Afrique dëgg Yàlla. Tubaab bi nag weddu ma ko, waaye Afrique moom xam naa ne corona am fa woon. Ñi fi xanaa kay ay banditisme ñoo fi nekkoon.
Waaw.
Day alal askan wi di ko lekk ci kaw nit ñi rek ngir bañ nit ñi xam koo dëgg Yàlla.
Macha Allah, muy la am solo ndax comme ni nga ko waxee tamit daanaka xaw na ñëw seen xel tamit. Te jaadu na itam parce que tubaab am na lu bëri yoo xam ne dañ koy calculer, xam ne ne suñu bàyyee africain yi tuuti ak seen liberté bopp dinañ dox ay jéego. Muy la am solo comme jamono bi nga xamante ne la ñuy coloniser woon sax nanguñ kenn yee askan bi, waxuma la ak léegi. Tey ñu gis ne ba léegi li nga xamante ne moom moo jëm si audit boobu noonu, daanaka ñu ngi wax naan justice dafa jeng ak jengul, jeng na. Yow naka nga jàngatee suñu àttekat yi nga xam ne ñoo fi nekk jamono jile?
Justice moom jëng moom ci yoonam, moom ci yoonam. Ndax fekkoon na Ousmane Sonko wala président Diomaye dugal na loxoom ci justice.
Waaw.
Du demee nii mu demee. Tass Tandian xam nga ko?
Maa ngi koy dégg rek.
Tass Tandian la bi nga ko woowee moom daa jënd ay këyit yu bëree bëri teg taabalam. Mel ni gars yi liggéey photocopie.
Waaw.
Teg ci taabalam. Ñu fas yéene wuyu ji suba justice.
Waaw.
Te kooku leen dong moo nekkoon mbiram. Mooy xëy suba di wax Sonko, saaga Sonko, yaayam ak baayam ak fii fii fii, loolu la doon liggéey de, ñome Macky Sall loolu kese la Ko bokk coow xaalis de.
Te bokk na fi coow xaalis.
Ka mu àggee ay këyitam, gaa ñu kaa dul bàyyi ko. Da fekkoon na Macky Sall Sonko dugg na si loxoom. Occasion pour ñu téye ko.
Waaw.
Moo ne xam ne dugg Sonko dugg si loxoom. Paa boobu nekkoon na TFM moom tamit. Mooy fàttali tur bi, mooy gërëm boobu, communication bi. Kooku moom tamit da fekkoon ne politique dugg na si. Kooku kenn du ko téye. Ndax kooku mos ta wax ci politique. Mos ta yëkkati kàddu gu ñaaw. Mos jëm ne kenn. Waaye tey ba demee ba nga xamee ne indi nañ loo xam ne léew dañ ko fa téye.
Dëgg la.
Ñu ko téye. Kon ñaar ñoo dañuy sëkk rek. Naa politique dugg si, Diomaye dugg si. Président Diomaye dugg si. Waaye premier ministre Ousmane Sonko dugg si. Kon lii yëfi politique doo nekku si. Ay askan ñoo fi nekkoon ñu tuumaale ab feebar.
Waaw.
Ñenn si ñuy tuumaale jënd seen xaalis joxe ko ba muy 1000 milliards. Ñenn ñi lekk ko bàyyi nit ñi.
Waaw.
Ñoom ñoo ko lekkoon nag, nañ ko goqi génnee ko nit ñi mën kaa jëriñoo. Kan ñu bañ a wax naa ay détournement ak yu ma xamul. Di ko wax loolu dañoo sàcc, sàcc lañuy wax sàcc. Ndax fi mu toll nii kenn sàcc ginaar naan détournement ginaar xam amu fenn. Naan léegi ñoom dañoo sàcc alal réew mi, alal réew mi dañ kaa sàcc, dañ kaa war a tuddee sàcc rek.
Waaw.
Ndax ñoom bañu sàcc alal ji, seen i diriyànke, seen i jabar dañoo nekk si koñ ba di jaay taat, di jaay tiitar, yéen alal rafet doomu nit ñi, seen doom jàng école yi cher, jàng nit ñi. Léegi nañ leen tuddee ay sàcc boo xam ne seen doom lu ñu génn ñoo xam ne seen baay ñoo sàccoon alal réew mi.
Waaw.
Seen jabar génn ñoo xam ne seen i jëkkër ñoo sàccoon alal réew mi. Bu ñu ko defee ëllëg kenn du sàcc alal réew mi. Ndax fi ñu toll nii bu njëkk ba DER.
Waaw.
Bu mosaan financement DER nii da ngay gis koo xam ne nekkul baykat sax. Ñu ne baykat yi finance mu dem Le présenté wu lépp xaalis bay.
Mu dem présenté wu.
Lu ko dëggam lekk ba mu neex jàpp boppam.
Waaw.
Waaye instant yaakaar naa DER bi leble. Da nga gis ñoo xam ne rek.
Waaw.
Ndax ku ci lekk da nga ko fay. Ndax fi mu toll nii woot yoon wi woote jub, jubal, Jubbanti.
Jubbanti.
Loolu moom du nga ko continuer incha Allah réew mi dana teg si yoon. Ka da nga dem ba xam ne faq yi dañuy yëg seen bopp ci réew mi. Ñu président Diomaye waxoon rek na prison yi tabaxoo ko ngir ñi way ñàkk yi kese.
Waaw.
Dañ kaa tabax ngir ñëpp.
Képp ku def lu yoon dugal si.
Ñu dugal la si.
Lu mooy yoon.
Macha Allah, muy la am solo. Waaye ñu gis ne fan yi jàpp nañ ki nga xamante ni moom moo di Simon Faye bu Sen TV. Ñu wax ne moom moo doon directeur bu yor wàll publication bi ci télévision boobu di ñuy wax Sen TV. Tey naka nga jàngatee journaliste boo xamante ni wax nañ ne mosuñ ko dégg si ay coow, ay ngumbaay yooyu noonu, ñu xëy xëy jàppoo?
Waaw, journaliste moom dafay ruuram moom kenn du ko jàpp, ndax boo xam ne daa war a génne xibaar tas ko. Journaliste loolu yonent la yow rek. Ndax yonent dañ kaa yónni jox ko xibaar mu tas ko rek.
Waaw.
Kon nag journaliste bu jëlee xibaar boo xam ne xibaar bu dëgg la mu tas ko, yaakaar naa dara du si fekk. Kooku yaakaar naa bàyyi nañ ko sax, jamono ñu toll bàyyi nañ ko. Waaye nag nit ki lépp lu muy wax na ko natt boppam.
Waaw.
Boo nattee boppam ba xam ne neex na ko, mu soog kaa wax nit. Ndax fi mu ne dangay gis ko xam ne day saaga Ousmane Sonko sax, am ku génn naa loolu dara.
Waaw.
Te bu ñu ko waxoon bàyyi mu mer.
Waaw.
Te Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la, di jëkkër jàmbur, di mbokki jàmbur.
Dëgg la.
Kon journaliste moom na def lu ko war.
Waaw.
Ndax journaliste bu njëkk ba ñëpp journaliste la ñuy xaar. Waaye léegi dangay gis koo xam ne journaliste ba jaar sax ñu ak waxu dëgg. Revue de presse dangay gis koo xam ne day wax a wax a wax a wax a waaye jeex pour lu ko neexal.
Waaw.
Naan benn waaye boo xam ne doon sëy xar yaag, benn waaye boo xam ne daa wéera yaayam ak ne ut lu neexal journal bi ngir muy nii mën kaa déglu.
Waaw.
Loolu dañ kaa war a arrêté, nga xam ne journaliste yi ñoo fi nekk, ñoo yor làmmi askan wi. Xam ne ñoom ñëpp askan wi ñoo fi teg, dañuy fàtt askan wi, te askan wi leen fi teg.
Waaw.
Moo xam journaliste woo président ak premier ministre, ministre de la justice ak procureur ak magistrat yi, ñëpp askan wi ñoo mànkoo ne ñii doy nañ ñu, ñu jiite ñu, ñu teg leen fa. Askan wi nag ñoo am droit tamit di leen cotiser.
Dëgg la.
Bu ñu gisul lu leen neex ñu taxaw ne lii neexuñu. Bu ñu demee ba xam ne mën ñu dëgg bopp, ñu boycotté leen, nekk leen rek. Na askan wi kenn moom la, dëgg Yàlla.
Macha Allah, muy am solo. Waaye ba léegi dañuy des ci kër taskat xibaar boobu ñuy wax Sen TV. Ki ñuy wax Abdou Nguer di chroniqueur, di jàngat yenn xew-xew ci réew mi, moom itam jàppoon nañ ko. Xaw ma nag jotaguma information boo xam ne ba xam libéré nañ ko la déet.
Man nag wax dëgg Yàlla chroniqueur laa xamagum mooy lan.
Chroniqueur.
Chroniqueur waaw, moo xamaguma ko, ndax chroniqueur ba ma koy dégg bu njëkk ba mooy journaliste boo xam dafa jàng, gëstu gëstu yu bëree bëri, liggéey ba bàyyi retraité, tukki fu bëri, bu dara dikkee mu xalaat réew mu demoon ak lam jàngoon, mu analyser ko jox ci dara,
Waaw. Maanaam mooy ki nga xamante day jàngat information.
jàng information.
Waaw.
Waaye booy boo xam ne dafa jàng ñëw ba sonn mu dagg.
Ah, ko dé la woon.
Ah, gëstu rek. Man turam sax mënu ko tudd Yàlla, turam sax mënu ko tudd Yàlla.
Ndeysaan.
Booy boo xam ne dafa jàngi woon ñëw ma Tamba gi dëkkoo xaw ma, jàng ñëw ba sonn mënut a mënu dara si ñaw ba, mu ñëw na xëy na lay si kaw télé yi di wax ak a bàyyi.
Waaw. Waaw.
Moom la ko tax a siiw rek daal di sëkk, la ko tax a siiw jeex na kay. Nan tooy.
Lan moo ko tax a siiw?
Ngoné Sarr.
Ah, si kooku la siwee kon.
Ngoné Sarr la moo tuumaaloon Sonko, mu ne mooy magam.
Moom mu ñëw boote.
Poote xeef na mooy magam ne rakam la defaanal.
Laa ilaaha illallaah.
Si la nekkoon nekk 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 ba si yàgg rek ñu ne kër na kër foofu moom.
Chroniqueur.
Kër na kër, Yàlla moom nit ñi moom war nañ kaa xoolaat ba xam mooy lan. Ndax ku jóg rek na moom loolu la dana waar lool. Ndax réew mi moom ku nekk am na droit def jàngat ci réew mi.
Waaw.
Ku ne am droit tamit wax lu ko naqari. Waaye ku ne am na droit tamit wax lu ko neex.
Dëgg la.
Waaye nag na nga ko teg ci respect.
Waaw.
Te bañ a dépassé kenn, bañ a wax kenn lu ñaaw. Comme ni ma wax léegi nag, loo xam ne boo ko waxee sa waajur mu naqari la, fexe bu ko wax waajur jàmbur. Loo xam ne boo ko wax mag mu naq, bu ko wax magi jàmbur.
Macha Allah.
Kooku li nga jàpp nañ ko bàyyi ko moom, dëgg Yàlla li nga bàyyi ko ndax daa am laajte bu mu laajte boo xam ne kenn du ko laajte fi penc.
Daa am laaj bu mu laaj boo xam ne kenn war ko laaj ci penc bi.
Ndax kenn du ko laaj penc Léegi nag ñi yëf penc mi woo ko ne ko lii kenn du ko laaj ci penc.
Waaw.
Na ko toog a foo xaaju ba ci kanam dañu xam fii fi ñu ko war a laajee fan la, waaw, ba xam fan lañ ko war a laajee.
Ba bañ xamal la fi nga war a laajee.
Loolu kese la.
Macha Allah, muy la am solo. Ba léegi si wàllum taskat xibaar, wala léeg-léeg nit xool sëñ Cheikh Taysiir mii neexul ma, nga ne xaar ma yàq ko loo xam ne dina tax ba ñu ko bañ am luñ ma tegal sama poos. Mu mel ne premier ministre boobu janoog ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi si fan yuy weesu, yëkkati na si ay kàddu boo wax ne ñu ngi fas yéene bàyyi si xel bu baax a baax, dootu mayeti kenn mu jóg xool sëñ Cheikh Taysiir neexul ma rek ngay wax ay kàddu yu ñaaw si moom.
Premier ministre loo muy aatu di ko aaye, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko njëkk aaye, teg ci ay sàrt nag.
Waaw.
Ndax nit boo ne ko sa bakkan daa weng sax, lislaam nee na laa wàccaw.
Ah, ñu war a caw bëri nañ de.
Ah, lislaam wax de.
C'est
Ndax nit boo xoolee ba xas ko, xasoo ko ki ko sàkk nga xas.
Dëgg la de.
Nit boo ko jëwee, teg na ci ay sàrt.
Wallaahi.
Nga fenal ko, teg na ci ay sàrt.
Dëgg la.
Léegi nag suñuy loi réew tamit loolu programme na ko tamit moom tamit. Ba xam ne ku xam nga diffamation lañ koy wax, xam nga.
Waaw.
Ku waxal nit ki loo xam ne waxu ko. Dañ lay porte plainte, di nga xam ne moo ñu jëf. Ndax nit ki ay loi ñoo koy tënk.
Waaw.
Ndax nit ki bu ay loi tënku rek moo bàyyi maa yam.
Wallaahi.
Ndax bàyyi ma loi tënk. Am na sama benn xale boo xam ne day def école. Damaa laajoon na ma nit ki ak bàyyi ma lan mooy seen différence.
Ndeysaan.
Mais ko xel la, waaye tekku ne bàyyi ma amul xel. Daa tekk ne nit daa sut xel bàyyi ma. Mu ne ah, bàyyi ma lu muy def lu mu doon xel. Mu ne ko est-ce que ñeme nga taxaw saw si mbedd mi? Mu ne ma déedéet. Mu ne ko ndax ñeme nga seq ak jigéen si mbedd mi? Mu ne ma déedéet. Mais ndax nangam ñeme ngaa tuur dugg si mbedd mi? Mu ne ma déedéet. Ndax ñeme ngaa sa pan sangu si mbedd mi? Mu ne ma déedéet. Mu ne ko waa kay, loolu moo tax doo yow bàyyi ma.
Waaw.
Ndax boo defoon loolu rek da nga doon bàyyi ma comme bàyyi ma yi.
Waaw.
Moo tax léeg-léeg nga nit ñi nga gis ñoo xam ne du ñu bàyyi ma de. Nit du doon bàyyi ma waaye day yow jikkoy bàyyi ma. Ndax léegi nga gis benn xale bu goo xam ne waaxoo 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 jékki-jékki ëpp fi mu kii bi.
Waaw.
Tax ci miiru jàmm. Tuur ndox ba xolam sedd mu jàll dem yoonam. Léegi jékki-jékki gis miir boobu tàmbalee fett, tàmbalee yàqu.
Waaw.
Te miir boobu mën naa tuur ndox yi ngay tuur ndox mën naa fett ba daanu ba rey ay nit.
Dëgg la.
Te fekk na tuur ndox yooyu mu fay def noonu moo rey ay nit, fekk na rey na ay bakkan ka yóbbu ko.
Waaw.
Ci tuur ndox mi tuur ndox foofu rek. Kon nit ki dafa war a jàng civilisé.
Waaw.
Civilisé mooy lan? Mooy nga fexe ba xam ne nit ki doo ko amal àq.
Waaw.
Nga fexe moom tam du am àq ci yow.
Ndeysaan.
Ndax nit ku nekk droit am fi mu jëm fi la droit moroom tàmbalee. Àq nit ki fi mu jëm fi la sa àq moroom tàmbalee.
Waaw. Dëgg la.
Ndax nit ki fee sàmm àqam, moom tam noo sàmm say àq. Kon nit ki da nga war a sàmm say àq, say àq moroom.
Waaw.
Moo tax ñu sàmm la say àq.
Dëgg la.
Nekkam na réew mi nag réewu yoon la. Du kenn fajal sa bopp.
Waaw.
Du kenn defal sa bopp dara. Loo gisee loolu naqari, police jege na, dama nga porte plainte.
Macha Allah.
Bu àggee ñu àtte leen. Ku nekk jox ko dëgg, ku jox dëgg xam jox nañ ko dëgg, ku jox dëgg xam jox ñu ko dëgg. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na naan nit bu tooñee nit sa mbokk da nga koy jàppale.
Waaw.
Ba lu tooñee sax na nga jàppale. Ñu ko yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nit bu sa mbokk tooñee noo ko jàppale? Mais nga xamal ko yaa tooñ.
Nga xamal ko yaa tooñ.
Nga xamal ko yaa tooñ, nga jéggalu. Loolu mooy jàppale sa mbokk ci bu tooñee.
Macha Allah. Ba léegi mu am kàddu goo xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko wax na ko ba mu janoo ak taskati xibaar yi. Muy dinañ fexe ba voté ay loi yoo xam ne dina si bokk benn loi boo xam ne ñu ngi koy wax lanceur d'alerte, mooy ñi nga xamante ni am na lu ñu gis ci réew mi. Ah, ma gis ni kii autorité la waaye def na nangam dëppoowul ak yoon, ma ñeme ko boole te dina am loi bu taxaw sama ginnaaw. Ba mu ne loi boobu dina bokk si loi yoo xam ne fas yéene nañ ko voté. Naka nga gisee boobule loi boo xam ne fas nañ ko indi?
Du fekkee lu koo xam ne alalu askan wi loo xam ñëpp bokk, ñëpp ko bokk.
Waaw.
Kooku da ngeen gaaw a yoole. Koo xam day yàq loo xam ne ñëpp ko bokk, mooy nga fekk ay banc public nga bëgg a yàq. Xam ñëpp ko bokk, kooku da ngaa war a yoole.
Waaw.
Waaye loo xam ne yoole yoo xam ne yoole nag ñu dëgg Yàlla ko yoole nag nga yoole am njëriñ nag.
Waaw.
Waaye waxuñu ne kee sàcc sama guro bi ak moo sàcc sama tàngal waat. Yow moom dama porte plainte rek dëgg Yàlla. Nit ki moom loo xam ne yëf personnel la, loo xam ne boppam la ak moom ak kooku. Maa def li mu naan def yoon àtte ko, waaye loo xam ne moom yoon wee ko àdduna bi ñëpp ñoo ko bokk. Loolu kenn ku ne say waa taxaw sàmm ko.
Waaw.
Ndax mbedd mi man ni nga ko war a sàmmee noonu laa ko war a sàmmee. Keneen tam noonu la ko war a sàmmee.
Dëgg la.
Ñëpp ku nekk du maasee noonu yaa war a sàmm mbedd mi, mbedd mi naa jàkk. Ndax fekk naa romb ab xeex ci mbedd mi. Àndale woo ko.
Waaw.
Suba mën nga faa romb yow mu gaañ la yow. Yow mu ko may àndale.
Waaw.
Suba mën nga faa romb mu gaañ la. Kon nag loo xam ne ñëpp a ko bokk nag, ku ko nar a yàq wax dëgg Yàlla ñëpp si waa taxaw.
Ku ko nar a yàq ñu yàq la.
Ñu ko waa naq ñëpp taxaw rek.
Waaw.
Bu ñëpp taxawee soob Yàlla du yàqu, ku mu du yàqu.
Du yàqu, du yàqu. Macha Allah. Muy la am solo, waaye mu mel ne comme sànq ñu ngi wax si wàllu tas xibaar yi nga xamante ne dinañ faral di fësal loo xamante ni daanaka day war ak dëgg. Mu bëri lu muy am si réew mi ba tax ñu bëree bëri wóolatuñ xibaar. Te daa mel ne xibaar sax liñ jàngoon si daara ja buñ fàttewulee, Yàlla mu ngi doon wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu an tusiibu qawman bi jahaala. Tey boo ñu doon jàngatat aaya boobu noonu ak nan ngay conseil ñi nga xam ne ñooy taskati xibaar yi?
Waaw, Yàlla de mooy wax na yéen nit ñi, boo leen déggee loo leen xamul, bu leen gaaw a réagir.
Waaw. Bu leen déggee li ngeen xamul.
Bu leen gaaw a réagir.
Waaw.
Fatabayyanu, na ngeen dem gëstu ji ba xam loolu lan la. Bu jëree mer nga mer.
Waaw.
Bu jërul mer nga bañ a mer.
Loolu olof naan bul dégg tëll na damm la.
C'est ça.
Olof nee na bul dégg tëll rek na matt ma damm la.
C'est ça.
Ndax matt dong du tëll.
Waaw.
Waaw, matt dong tëll dong damm matt kese.
Waaw. Wallaahi.
Waaw, bëri waa ne nag jamono da doon toll, bëri waa ne ñoo xam ne bàyyi leen nit te dégg naa la.
Bàyyi nañ.
Bàyyi leen nit te dégg naa la.
Bàyyi nañ, dégg naa la.
Dégg naa kese la, dégg naa.
Waaw.
Sëy sa tas na te dégg naa la. Sëy tas na ay yaakaaroon naa ak foogaan naa.
Wallaahi.
Maanaam doomu aadama woto def dégg naa, yaakaaroon naa, foogaan naa. Yow ki ngay yaakaar ak ki ngay foog muy dund ngay dund. Loolu si ragal woo ko mu ñëw.
Wallaahi.
Bu ñëwee ba nga fekk ji ko. Li may dégg lan la? Léegi mu leeral la, boo dee doo doyee nga xam ne lim la wax doy na la. Boo doyu nag nga xam ne lim la wax doyu la, nga topp ko ba nga am loo doy.
Waaw. Waaw. Wallaahi.
Loolu mooy nit. Moo tax xibaar tamit képp ku ko dégg ak foo ko mën a déggee fa taba yëndu na nga gës, na nga leerlu ba xam ndax lu wér la wala du wér, loolu yëpp lu wér. Du fekk lu wér la, li fekk li ñu topp nga topp lépp, fekk lu war topp nga bañ ca topp.
Waaw.
Loolu dong la.
Macha Allah, mi am solo. Yàqu yàqu jikko bëri na si jamono ji, ba dañuy faral di gis ñoo xamante ne dina faral di toog si télé. Ba fan yii am na soxna soo xam ne daanaka bëgguma jaar si tur bi, mu daan toog si télé ne moom day jàngale ay sëy yu ni mel, di wax ay wax yu ñàkk teggin, daanaka Yàlla nañu si Yàlla musal. Ba fan yii ñu arrêté ko, wax ji nag am ñu commencé taxaw naan waruñ ko woon jàpp, da doon jàngale. Est-ce que loolu jàngale la? Ak yow tamit naka nga gisee arrestation bi ñu amal si moom?
Moom de wax dëgg Yàlla sëñ bi moom ñun sallallahu alayhi wa sallam li ci jàngale doy na sëkk.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam li ci jàngale doy na sëkk, loo xam ne nag néeg la te ñaar ko fa seq, ñaar ko seq nañ xool nañ ko organisé, xool nañ ko defee ba mu baax.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Waaw.
Benn soo mos naa waxtaan ci daayira, benn waaye fekk ma ne ma sëñ bi def ma ab laaj na ma damaa bëgg nga wax ma nit nan la war a def ba téye jabaram.
Waaw.
Ma ne ko ah, dafa def ba téye sama jabar xam naa ko, waaye nit nu mu def ba téye jabaram xaw ma ko man.
Wallaahi.
Daan na ko nag fi mu doon mën na maa wax ne téye jabar fekk sa jabar ak sama jabar bokkuñu modèle.
Te bokkuñ bëgg-bëgg.
Waaw, bokkuñu bëgg-bëgg ak lu bañ. Du fekk sa sama jabar, du fekk dama la wax ne sa jabar guddi doo ko fecc, doo ko coxtaan, fekk sa jabar nag doo ko coxtaan mu say rab, ay rab la yor nag. Ka sama jabar yoru ay rab.
Waaw, day waar de.
Waaw, du fekkee sa jabar daa bëgg fecc, ka sama jabar bëggul fecc nag.
Wallaahi.
Kon nit ku nekk boo duggee si néeg bi, loolu surtout la bokk si dugg si néeg bi ba tëj bunt bi, ba dëgg Yàlla foofu moom suñu borom amul fi malaaka yi bind ay bàkkaar ba nekkul sax.
Ndeysaan.
Soxna ak borom këram bu xasee dugg si néeg bi, malaaka yi bind ay bàkkaar mo sa bunt la toog dina xaar, amu fa.
Waaw. Ndeysaan.
La fa wax lim sansaam nee na soxna yi suñuy tool la, Alxuraan sax ko wax, soxna yi suñuy tool la.
Waaw.
Tool nag foo nee xëy ba dëgg Yàlla nag heure boo nee xëy, ndax ñu bëri jàpp na sax fi noonu sa soxna moom guddi rek guddi rek guddi rek nga war a ñëw moom.
Waaw.
Ka boo neex nga añ ba suur kër la na ko soxna si kaay mu dugg nga jël sa bunt yóotu mu yóotu nga caabi dugg nekk si moom.
Waaw.
Boo neex loo neex tamit fajar nga def, boo neex ginnaaw suba nga def, loo boo neex sa tool la, sa tool rek la.
Waaw.
Loolu nag nekkul loo xam ne dañ nekk ci télé yi di ko jàngale naan nii la waa def ak nii la waa def ak ndax soo dëgg Yàlla da ëppal moom, da ëppal lool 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 lool. Te man li ma jaaxal mooy modèle yi mu xàmmee moo jaaxal, nu def ba xàmmee modèle yëpp te jigéen wax dëgg Yàlla moom.
Ma ke saa ñoogu xam kii seen Assane Mesere
Assane Mesere Assane Mesere nee li ko jaaxal mooy ndaw si moom ñu dem ba xàmmee ko jigéen benn la war a xam.
nan la xamee ba doy na waar de.
Kon loolu moom bu njëkk moo gën a xam wax dëgg Yàlla. Kon nag wax dëgg Yàlla foofu jàpp bi ñu ko jàpp moom kontaan naa si lool, ndax moom du ko jàpp dañ ko woon jàpp rek ñu ko jàppee ñu ñëw ak ay yar rek ay yar daa koy yeewi ay rek askan wi daa ñëw tiir di xamal ko sax yi ma xamoon ndax boo ko tëjee ko sax mu nekk waaye yeneen jigéen mu nekk jàngale waa foofu yeneen yoo xam ne baaxut.
Waaw. Caw ko bàyyaat ko Waaw. Wax nga dëgg de. Xanaa ñu quarantaine ko rek kon ñu defoon corona bi.
Yaakaar naa mooy tey de.
Macha Allah, muy am solo. Mu mel ne liñ dese woon si waxtu bu bëreetul, ñu bàyyi la nga jàllale kàddu yi nga xam ne bëgg nga ko jàllale si sa dernier kàddu si émission bii ñuy def.
Li ma bëgg jàll mooy dégg naa tey premier ministre ki yor wàllu porte-parole gouvernement bi mu ne président def na ay waxtaan ak i gëstu ngir ñu wàññi luy location yi.
Waaw.
Suñ bi loolu am solo la. Location yi moom ni nga wàññi wax dëgg Yàlla ñu sonn nañ de, ndax koo xam ne day fayee ko 300 000, mu jël appartement xam ne 150 000 la si fay.
Wallaahi. Waaw.
Ñu fayee 150 000 des 150 000, 150 000 nga bëgg see fay jàng xale yi, bëgg si jënd ceeb ak diwlin, Transport bi.
Waaw. Waaw, doy waar. Waaw.
Sëñ bi kooku moom day dund ba dee waaye du denc dara de.
Pàkk sax ragal naa du ko am, waxuma la
Kooku koy bu faatoo sëñ bi. Jël woo imaam. Miraas.
Subhanallah.
Fi ba ñu faat ñoo xam ne seen miraas ay yére loo ko seen yére.
Dëgg la de.
Daa amuñu ko fi mu alal ji nga xam ne ñoo ko yor. Mooy waa Covid bi.
Covid.
Ñooñu daa xam ne faatoo moom dañuy miraas miraas ba sonn moom.
Waa ahlu Covid.
Waa ahlu corona.
Ah.
Ñooñu daa ñoo xaalis waaye fi mu toll nii sëñ bi ba góorgóorlu yi. Yoruñ dara.
Ndeysaan.
Ndax damay dégg sa ñu naan damay dégg si ñu naan borom xam-xam yi naan booy joxe asaka. Ba booy saraxe, sarax faqir moo gën sarax miskin.
Waaw.
Ñu laajte lan mooy miskin ak lan mooy faqir. Ñu ne miskin mooy ki ñàkk ba génn ci mbedd mi di laajte.
Waaw.
Faqir mooy ki ñàkk ba pare am na kersa génn di laajte. Mu ne ah kon xam naa ne dëkk moom kenn du saraxe kenn ndax ñu ñëpp ay faqir lañ.
Wallaahi.
Ndax faqir bu fekkee mooy ki nga xam ne nga am doyu la mooy faqir.
Waaw.
Fii moom kenn amul loo laaj.
Dëgg la de.
Dëgg Yàlla. Naa ko ñëpp ay faqir lañ parce que. Kon loolu location yi ma bëgg ko dañ ci war dawal yërmande.
Waaw.
Dañ ci ñàkk yërmande trop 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 ba jéggi dañoo. Yow néeg bu am sax demee léegi ko 35 000 sëñ bi.
Waaw.
Nga jékki-jékki ñu ne ngactum xoos.
Waaw.
Nga jékki-jékki ñu ne courant ba jeex na. Nga jékki-jékki ñu ne ndox ma facture ba ñëw na.
Waaw.
Léegi sax nga jékki-jékki ñu ne la robinet ba yàqu yaa koo defar. Ngay kaas 3 fan 4 fan ñu ne la sama dem kaas fa nga bëgg defaraat. Nga génn luy wax keneen 40 000.
Ci.
Man iñaan gi nekk ci ñoom man damaa yéem sax. Maanaam ñàkk yërmande gi nekk ci ñoom.
Waaw.
Damaa yéem. Location bi mu ko bëggee wàññi nag yaakaar naa dana yomb. Mooy idée bi may joxe mooy ñu boo si yoon loi boo si loi yi yoon. Ñu ne képp ku dëkk ci kër ñu tàmbalee Tëngéej ba Grand Yoff, néeg bu am salle de bain 25 000 doy na.
Waaw. Waaw.
Néeg simple 20 000 doy na.
Waaw.
Daal ne képp ku dëkk ci kër boo fayee ba mu fay ba mu kër ga lànk doo ko fay. Dama police nga déclaré ko.
Waaw.
Këyit bindal police bindal la ab këyit bi wane am nga droit dëkk fa fay 20 000.
Waaw.
Boo ko joxut mu nangu ko jël nga lànk nga téye ko ba keroog dem tribunal. Moom demee tribunal boo yóbbu si këyit boobu këyit police dana wax ah maa joxoon ndigal ko mu dëkk fa.
Waaw.
Boo ko defee loo bëggee génn tamit amul droit génnee la.
Waaw.
Bu fekkee ne daa bëgg génne ko jaaxal na si. Góor maanaam police tribunal. Waaye nag kii am na droit dëkk 2 at yoo xam ne du fay dara.
Waaw, su boobaa dina wàññeeku de.
Fa force. 2 at yoo xam ne du fay dara. Na fi dëkk fa force 2 at yoo xam ne du fay dara. Ba keroog muy am fu mu dëkkaat.
Waaw.
Bu ko defee ñëpp dinañ nangu wàññi gi.
Lu benn waaye waxoon ne sénégalais xamul ko war a jaw waaye kuy roq kosam la xam.
Gi ne dëkk bi moom jubanti bi moom fokk mu ànd fulla.
Li ñuy wax naan réew mi moom faaw ñu dugal ci tuuti dictature.
Te yaakaar naa président Ousmane Sonko mii de sa réew mi ku ko jàppam dafa réew mi de. Ah, am na fulla ji de.
Wallaay.
Am na fulla ji, am na fayda ji. Kon location bi daal man sama bëgg-bëgg la ñu wàññi ndax damaa bokk ci gars yi.
Waaw.
Ñuy luye. Kon li ma soñu wàññi ko.
Waaw.
Te boo ci yërmaane. Xam naa loolu amoon lu may sànni ci réew mi. Di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp. Ka ñaan suñu borom jubal ñu. Ka jubal suñu xol yi. Ka raxas suñu jikko yi. Ka defal ñu ay saxaatu daare ni. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, kon yéen a ko déggandoo muy kàddu yu am solo lool. Ñu si doon ànd ak ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne Cheikh Ibrahima Ba, ñu gën ko miinee si Cheikh Taysiir. Yàlla na Yàlla def nga yàgg fi lool te wér, Yàlla gën la kàttanal, waaye itam liggéey bi nga xamante mu koy amal si ndaw ñi, di leen jàngal seen diine, di leen yar, di leen teg si yoon, Yàlla na Yàlla gën ko see dimbale ba fépp fu ñu dégg Serigne Touba, fépp fu ñu dégg suñu mag ñu baax yooyu ak mboolem wala yu baax ñu ngi koy dégg si àdduna rek, Yàlla def ñu dégg la fa, Yàlla mën na ko, sañ ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Kon nag mbokk yi, ñu ngi yëkkati jotaay bi di leen jox dig daje ba beneen numéro émission si seen émission jàngatu bés bi. Jërë ngeen jëf.